Waaye dañoo waxoon ne parrainage bi, jàpp nañ ne lu mat a joyanti la, comme ni ko cour de la CEDEAO waxee. Waaye li muy jafe-jafe jafe-jafe, yéene bi ñu am pour taxawal Sénégal da koo gënoon a màgg lool. Saa bu ñu yëree yéene bi, gis ne gën naa rëy obstacle bi. Ñu xam ne nag amul itte doomu aadama joo xamante ni amul soxla doomu aadama boo xam itte xaj na ci kawam. Booba nag la ñu xam ne passion bi daal toll nañu foo xamante ni wax dëgg Yàlla lii du yoon. Te ñu ciy interpellé waat le gouvernement du Sénégal, ne ko nañ ko taxawaat, saytuwaat ko, defaraat ko, joyantiwaat ko, ba nga xamante ni doomu Sénégal yi nga xamante ni am nañu yéene taxawal seen réew, su boobaa dinañ mën a taxawal seen réew ci kim kattan. Ci processus bi yëpp laa wax, muy collecte bi, muy nañuy filtrer, muy nañ koy saytoo au niveau de la DGE, muy gunge boo xamante ni ñaan nañ DGE di ko gën a def ñi nga xamante ni am nañu yéene bokk ci élection yi. Ñu xam ne encore une fois, la règle dans une élection, c'est la participation, que ñi bëgg a bokk ñu fexe di leen dimbali ba ñu leen di bàyyi ñu bokk. Waxuñu nag mu mel ni rek sabar gu tas, ndaxte it filtre mënta ñàkk ci démocratie, waaye dafa war a nekk benn filtre boo xamante ni dañ ciy boole bienveillance, boole ci gunge boo xamante ni dina mën a dimbali nit ñi. Bi ñu jógee ci parrainage bi, comme ni ngeen ko dundee ak ñun, ñu amoon tamit benn exigence bu ñu amoon, mooy fu ñu ci toll rek dinañ wax ak yéen, fu ñu ci toll it wax nañu ak yéen, luñ ci dugg it wax nañu ak yéen, ngir au nom du respect de la parole donnée, au nom de cette éthique bi nga xam dinaa ci dellusiwaat, bi nga xamante ni moom moo nekk sunu contrat moral bi nga xamante ni moom moo dox sunu diggante. Bi ñu ci jógee, ñu ñëw ci pré-campagne bi. Sénégalais yi ak sénégalaises yëpp gunge ñu ci biir Sénégal ak ci bitim réew yëpp. Ñu leen di gërëm ñoom ñëpp fi ñu ci jot a dem, rawatina muy France, muy Italie. Ñu taxawu ñu taxawu boo xamante ni bu jéggi dayoo la, gunge ñu tamit taxawaay boo xamante ni ci guddi ak bëccëg. Nga xam tey ji diaspora bi kenn xamul jafe-jafe yi ñuy dund ni mu toll, waaye ak temps ni mu chéré ci ñoom. Waaye ba ñu demee, gis nañ ne seen temps li muy xat xat xat, gis nañ ne Sénégal ni mu toll ci ñoom, ñu bàyyi seen yitte yi di ñu gunge ngir gëm Sénégal, ngir bëgg li nga xamante ni moom mooy Sénégal. Ba ñu dugg ci campagne bi, campagne bi tamit ñu dund ko dund bu métti, waaye li ma waxoon léegi, yéene bi ñu am moo tax dara duñu téye. Campagne bi am nañ ci ay jafe-jafe yu métti, comme ni ngeen ko xamee. Doon nañ dem ba ci barab du ñu am li nga xamante ni moom mooy carburant bu ñu yóbbu, waaye seen yéene ak seen pas-pas moo doon nekk suñu carburant. Daan nañ dem ba ci barab du ñu am lu ñu xewlu, maanaam liggéey ba pare ngoon jot doo am loo lekk, waaye ñu daje rek ak sénégalais yoo xamante ni seen yaakaar ak seen yitte mooy feesal sunu biir yi, mooy dalal sunu xel yi. Ñu dem ba ci yàgg dootuñu am fi nga xamante ni daan nañ dugg ci dëkk def liggéey bi ba pare guddi jot ñu war a dallu sax ñu am jafe-jafe dallu. Waaye jamono bu ci nekk rek ñu dajeeg sénégalais yoo xam seen yitte ak seen pas-pas toll na noo xamante ni ñun ñemewuñoo jooy loolu, ndax bëgg gu ñu bëgg a taxawal Sénégal. Loolu moo tax ca njëlbeet ga dañu waxoon ne wax dëgg Yàlla xaalis day baax na, xaalis de am na njëriñ ci liggéey bi ñuy def, waaye nag xaalis yàggut a xew. Li xewoon mooy itte. Itte moo doon nekk contrat moral bi daan lal diggante yi, bi daan sàmm diggante yi, bi daan sàmm kóllëre yi, bi daan sàmm pas-pas yi. Ñun nag itte jooju rek moo tax ñu xamuñu nu ñuy def Sénégal bi nga xamante ni moom rek la ñu am, moom rek la ñu am te moom rek la ñu bëgg. Te waxoon nañ leen ko keroog ci 22 avril, ne woon nañ ñi muy yàq, ñi jóg pour yàq, lu mu leen jaral rek jaral nañu ko ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg a defar Sénégal, que pour que le Sénégal demeure un pays stable, de stabilité sociale et demeure une promesse de paix. Li nga xamante ni tamit constaté nañ ko ci biir campagne boobu mooy wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ak sénégalais yi amatuñu benn yaakaar ak njort ci li nga xamante ni moom mooy politicien Sénégal. Seen yaakaar dafa yàqeeku, seen yaakaar dafa deñ. Foo ci dem liñ lay wax mooy ah ñun de voté loon nañ, voté woon nañ, waaye xamatuñu lan la vote bi di jëriñ. Ñu tënk ko ci benn triptyque boo xamante ni ñun dañoo ñëw pour soppi doxalin boobu, soppi bi président Abdoulaye Wade doon wax en 1974. Soppi boobu tey la gën a nekk farata ci doxalin bi, ndax politique du yàqante, Politique du sosalante, politique du boddikonte, politique du waxante lu bon, politique éthique la, politique bëgg lu baax la, politique bëggal sa askan lu baax la, bëggal sa réew lu baax la. Loolu mooy politique. Dara gënu koo am solo. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk yàq ko, ba ku ci dugg dañ lay fexee yàq, ba li ñu jublu ci bëgg laa yàq mooy ñun ak moom a yem. Loolu nag dañ koo bañ, dañ ne loolu du am te waratul am, te Sénégal mérito na leneen. Loolu moo tax bi ñu demee di ko di wax ak Sénégalais yi, dañ ne leen triptyque bii nga xamante ni gis nañu ko, mooy séduction, élection, trahison. Ñu ne lii moom dina fi jóg. Lii seetlu guñ ko seetlu ci biir Sénégal, di leen nax. Li Cheikh Anta naan nax nañu leen a naxa naxa nax ba ku kuy wax ak ñoom di leen wax dëgg sax da ngay tas seen yaakaar, ndax dañ leen di nax rek. Di wax ak ñoom, dañ naan leen dañoo ñëw pour wax leen li leen politiciens yi dul wax, dañoo ñëw tamit ngir wax leen li nga xamante ni moom mooy dëgg. Du ñu leen wax lu ñu xamut, du ñu leen wax lu ñu narut, du ñu leen wax lu ñu mënut. Gor gor nag du jub gàcce mukk di ca egg. Moo tax 4 millions sénégalais wala lu ko jege élection yi voté jiwuñ, dañoo toog seen kër. 4 millions sénégalais voté jiwuñ wala lu ko jege, seen kër lañ toog. Waaw, loolu jàngat bu mag moo ci am solo, mooy ñooñu dañoo bindu ci fichier électoral bi, am carte électeur comme ñun, waaye keroog ci 31 juillet dañoo tànn ñoom toog seen kër, banque seen loxo. Moo tax nag ñoom dañuy wax ak ñoom bi ñu gërëmee sant ñi ñu voteel ba pare ak ñi ñu voteelut, ñoom ñëpp gërëm nañ leen, waaye ñii toog seen kër it xam nañ li tax ñu toog, mooy il y a divorce entre l'éthique et la politique. Il y a divorce entre l'éthique et la politique. Ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy gor yi set wecc ak ñi nga xamante ni jaaxle nañ, am nañ njàqare, daat na ñoom lii pare nañu ci, dootuñu ci dugg. Li ma leen wax léegi nag moo am solo. Xel du dal, xel dafay daj, xel du dal, day daj. Ñooñu nag ak ba ci ñi voté ji sax dañuy dem voté rek. Damaa dem jàmm gën ci Thiès, ànd ak ñoom Sidi Bara ñi, am benn xale bu góor bu taxaw ci sama kanam di wax ak ma, ne ma: "Pape, yow yaay sunu dernière chance." Ne ma Li ma si jubloo wax mooy yaakaar, yaakaar, yaakaar. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ne yaakaar dina tax sax coono, dina tax sax ñàkk woyof, waaye yaakaar bu dañee àdduna tukki. Yaakaar googu nag moom moo yàqeeku. Moo tax ñooñu croiser seen bras, ñoom damay wax ak ñoom, ñoo ngi ci seen kër yi toog, ñoo ngi ci seen liggéeyukaay yi, ña nga ca bitim réew toog. Damay leen di ñaan ñu jóg taxaw ngir Sénégal. Sunu borom sax day yónni yonent ba mu dem, bu demee ña ko wuutu commencé wàcc yoon wi, mu yónni waat keneen. Bu ngeen gisee it, sunu borom du deñ di yónni ci kaw suuf ay jëmm yoo xamante ni dañuy jóg ngir yeesal li nga xamante ni loolu la fi gaa yu baax yi bàyyi woon. Sénégal nag ay gaa yu baax dañoo bàyyee héritage bu riche. Maa ngi jàkkaarloo ku baax, Mamoun Khoureychi Niass, maamam maam Maulana Cheikh Ibrahim. Ku mel noonu, réew mii li mu ci liggéey, waa héritage boobu nuñ koy def? Héritage boobu yàqkat war na koo hérité, kuy wuññi sutura war na koo hérité, kuy sosal nit war na koo hérité. Ah, loolu moo tax nag jóg nag jot na de. Liñ naan bés bés du ñàkk. Waaw, kon taxawaay bi mënta ñàkk.
Loolu moo tax Sénégal rek ci politique, askanu Sénégal ñoom lañ ci doon déglu, ñoo ci sunuy kilifa, ñoom rek la ñu fas yéenee taxawal. Du ñu doon bu Samba, du ñu doon bu Demba, waaye askanu Sénégal ñoom dinañ xam ne Assemblée nationale bii ñu jëm dinañ fa am ndaw loo xamante ni dinañ fa am ndaw loo xamante ni ak yeneen ndaw yi nga xamante ni yépp tey jii ñoo bokk kujje politique gi. Nga xam tànn nañ kujje politique gu Sénégal, tànn na ci 18 weer yii ñu toll nekkat wax dëgg Yàlla, Macky Sall ak gouvernement 10 at yi daal askanu Sénégal daan na ko jox mu yor exécutif bi, yor lu bari ci législatif bi, waaye nee nañ ko 18 weer yii dañ la daan jox pour nga saytu, waaye léegi dañuy ñëw saytul suñu bopp. Dinañ 18 weer yi ko dese ci bopp Sénégal, askanu Sénégal dane dañuy ñëw saytul suñu bopp, contrôler ko, proposer ay loi, ba pare évaluer li nga xamante ni moom mooy les politiques publiques, comme ni ko réforme 2016 bi waxee ci référendum bi, évaluation des politiques publiques. Te contrôle boobu pour nga def ko, wax dëgg Yàlla, foog nga moom sa bopp, foog nga moom sa bopp. Foog nga moom sa bopp. Kon lu toll ci 4 millions sénégalais yooyu, ngal la jóg leen ñu takkaat laxasaay yi. Ndono li ñu bàyyee dafa foor lool, te bu ñu defee 60 at, 60 at ak lu teg, plus de 60 ans, nga dem Guet Ndar amul école primaire. Nan la ñu mën a nangoo 60 at ak lu topp ñu ne ci Guet Ndar amul école primaire? 60 at ak lu topp, ma dem dajeeg suma benn papa bu nekk nappkat ci Guet Ndar, mu ne ma 3 fan a ngi nii may lekk ceebu keccax. Nappkat buy lekk ceebu keccax mooy jën amatut. 63 at sunu géej gii mel ni moomatuñu ko. Ana navire de pêche yi? Kan moo moom navire de pêche yi? Moo tax ñun ministre de la pêche ñoo ngi lay xaar Assemblée nationale. Dinañ la wax nag, dinañ la wax, dinañ la wax, dinañ la wax ñu ànd ci ak kujje gi ngir def inventaire du pavillon Sénégal bi nekk ci géej gi, ba ñu xam ñan ñooy ñëw di jël sunu jën yi di ko yóbbu. Te loolu mënatul ne, ndax dinaa leen wax tey lu ngeen xamut. Est-ce que xam ngeen licence de pêche yi tey bu ngeen demee ci géej gi lay taxaw bala may ñëw ci mbay meeg càmm gi. Bu ngeen demee tey jii ci ñi ñuy jox licence de pêche.